Moo jigéen ñi ngay gis ñi ñëpp ñu nekk sama ginnaaw, nekk ci département Mbour, nekk fi def liggéey bu am solo. Ñu commencé woon ko ci association, jóge ci association dem ci GIE, ba tey jii ñu taxawal ko ci gox-goxaat Mbour yëpp, ci quartier Mbour yëpp, ba monter réseau bu toll nii ngeen gis fii tey jii fii ci département Mbour. Njëriñu réseau bi li ko nar a nekk tey, luñ ciy xaar suba ak luñ ci kii mooy liggéey bu am solo bu ñu commencé. Mooy dañoo jël suñu jàmbaar fàkk tëdd yi nga xam ne dañuy teel a tëdd, dañuy teel a jóg di guddee tëdd, takk seen sëri, liggéey rek moo leen ñor, nekk fi ci département bi. Ñu booloo suñu doole di commencé ci liggéey bu am solo. Liggéey bu am solo bi mooy dañoo commencé di def ay boutique, di def formation, di jaay suñu produits locaux ci entre ñun, di dem ñu ngi financé, ñuy dimbalante suñu bopp. Loolu la ñu yaatal, ñoom jigéen yi di ci gis seen bopp fii ci département bi, muy yaatu romb association bi, romb GIE ba waa département, waa gox-goxaat Mbour yëpp, quartier yëpp gis nañu ñi liggéey bi ñuy liggéey. Ñu ne kon nañ ko def réseau des femmes, tuddee suñu bopp Ànd Taxawal Mbour. Ñun dañuy ne jigéenu Mbour yi, ñun ci développement la ñuy dox, te bu ñu nee développement tudd ñoom Cheikh Issa, ndax ñu ñooy seen jigéen, ñuy ànd ak ñoom di liggéey ak ñoom, ñu ñëw di ñu encadré, dañu jàppale si, dañu accompagner ci suñu activités yi ñuy def yëpp. Loolu moo tax Cheikh Issa ñëw def fi teewaay en tant que mu xam ne ñun ay jigéenam lañu, yàgg di liggéey, bëgg liggéey, xamuñu dara lu dul liggéey, mu ñuy jàppale ba ñu egsi fii. Loolu mooy teewaayam fii. La ñuy xaar ci autorité yi duñ ci noppee wax, ndax ñun jigéen ñi sonn nañu, tàyyi nañu, te amuñu ku ñu jàppale. Lu ñuy def jigéen moom la moo njëkk a commencé, kon war nañoo gëstu jigéenu Mbuur yi surtout, ndax na ñun ci développement la ñuy dox, di dox ci social. Li ñuy gën a xaar ci autorité yi, waxuma la autorité Mbuur yi rek, national, régional, départemental, ba Sénégal yëpp, li ñuy xaar moo ñu ñëw accompagner jigéen ñi, ndax nag ñun am nañu suñuy soxla, am nañu suñuy besoin, am nañu fu ñu bëgg a ñu jàppale ñu ba ñuy egg fa. Liñ ci gën a soxla nag mooy ñu ñëw accompagner ñi, surtout ci liggéey bu am solo bi ñuy def. Surtout ñu ngi woo ñu jàppale ñu ci financement, parce que Sénégal jënd ak jaay moo fi nekk, jënd ak jaay moo fi nekk. Ñu ngi def appel ministre de commerce, ñu ngi def appel ministre commerce mu ñëw jàppale ñu, accompagner ñu ba ñu mun a am suñu registre de commerce, am suñuy NINEA, am suñuy Fra. Surtout gis nga foire yi dañ koy dégg rek, jigéenu Mbuur yi de man de gisagu ba fi ñu ci présenté woo, mbaa ma xam ne kon affaire bi duñ comprendre ñu. Moo tax na ñun waa Mbuur yëpp may woote appel si jigéenu Mbuur yëpp, parce que dañoo ne réseau des femmes Ànd Taxawal Mbuur, kon dafa nekk benn réseau bi nga xam ne kon ñun waa Mbuur yëpp la. Loolu moo tax suñu càmmiñ ñi ñëw accompagner ñu. Ñun Mbuur la ñu dëkk, ci développement la ñuy dox, ci développement la ñuy liggéey. Pour ñun ku ñu fekk si jàpp nañ ci développement. Loolu la mooy rôle Cheikh Issa si ñun. Si xayma mën nañoo ne ëpp nañu 500 membre, parce que niñ koy liggéeyee mooy dañuy def par cellule de 25 personnes, 25 personnes bu nekk ñu utal la kayit say GPF, ñu wan la yow mi da ngaa bokk ci réseau bi. Tey am nañu 145 cellules, kon damaa xayma rek. Tey ñu doon xaar yëpp ñëwuñu fi, ndax jamono bi nu mu doxee la. Li ñuy wootewaat di wax pour ñu ñëw accompagner ñu moo jigéenu mbiri Mbuur yaa ngi nii, ànd jàppoo nekk benn, ku ñuy accompagner la ñu bugg.